Bëccëgub tey gi 15 ci weeru août ñuy màggal Assomption, di nag yéegu Marie mu sell mi ci kaw asamaan. 2 fan yi ñu dëtmal, taw bu bari dina wàcc ci réewu Sénégal. Ñi ko xamle di waa ANACIM. Ñoom ñuy xamle ne ci ndorteeluk nag bëccëg bi taw yooyu le dana tàmbale ci bët sàllumu réew mi, laata nag muy law kon ci tefes gi yëpp ak ci diwaanuk Ndakaaru. Loolee ki ñu ko xamal moo di ingénieur prévisionniste bi di Pape Ngor Ndiaye nekk ci ANACIM. Ñu teewlu ay kàddoom ak Simon Faye.
Diggante 15 ba 17 août muy aw ay taw yu takku yoo xam ne dana weesu 50 millimètre ci benn fan yu ñuy sentu ci diggu bëccëg diggante Tambacounda, Kédougou jëm ba boori Matam, rawatina boori Casamance ak diggu dëkk bi, Sine Saalum ak Bawal. Ca ngoon jàpp guddi gi, bu ñu demee ba ci xaaju guddi gi jàpp bërsetu 16, ñi ngi sentu ay taw ca boori Ndakaaru, Thiès ak Mbour. Taw yooyu nag dana yéeg ba boori Bëjgànnaar, maanaam boori Saint-Louis, Louga, Podor, Linguère ak boori Matam ci 16 bi jëm ba 17. Ci tënk daal, ci daanaka réew mi yépp la ñuy sentu ay taw, ay taw yu takku lay doon yu ànd ak dënnu.
Mu nekkoon Pape Ngor Ndiaye di ingénieur prévisionniste nekk ca ANACIM. Enquête baa ngay woy ginnaaw faatuka tuttànk bi di Serigne Fallou Ndiaye. Moom nag ay atam daal di toll ci 5. Genn koo xamante ne njort nañu bokk na ci ñi def ñaawteef bi di nag belle-mère am, daal di nañu ko teg loxo ci ab xibaar boo xamante ne jege na ki nga xamante ne moo di njabootuk tuttànk googu. Ñii di nag way juróom danoo rek daal di tas ba noppi, moom tuttànk bi dañu ko dénkoon kii di bàjjanam, moo ko rek daal di yar. Liggéeykatu collectivité territoriale, 4 fanu grève la ñu xàppati dooree ko kon tey ci nag talaata ji 15 ci weeru août. Ñoom nag taxaw nañ temm ngir nag seen àq ak seen ay yelleef kilifa yi leen jaboote di seeni njaatige daal di koy rek matal. Processus bi ñu bëgg moo di ñu régulariser leen ñoom liggéeykatu bokk moomeel yooyu leen, ndax boobu ba léegi amuñu lu leen gënal ci seen wàllug payoor, ndax ñu sax amal doxub ñaxtu ci capitale régionale yi nekk ci réew mi yëpp ngir ñu yokkal leen seen ay payoor. Mbokk yi saxoo di safoo Zik FM, la rajo leader, fii la ñu yem.
Territorial bi nee nañu tey jii la ñuy door banque seen ak yoxo, 4 fan lay doon, maanaam 96 heures la ñuy sàkku moo di yokkuteem salaire googu nga xam ne xaatim nañu ko mu maase yegg si ñoom, ñoom it ñu yëg si seen bopp. Yoonu teenu tubaab taset Mbuur, commune bu Sindia, sàkkuteefuk askan wa rawatina ña fay jaar moo di ñu defaraat ko ba mu jàkk, ndax nag doléance la bu nga xam ne atum 1978 ba léegi ñu ngi koy jàmbat, waaye ba fii frasali xëddeen ak nawet bi nga xam ne dikk na ba noppi, askan wa fay jaar nee na dana métti lool sa ñoom, ndax faw ñu wëri ji ba Malicounda doog mën a dugg Mbuur. Bu ñu amee ab maladie bu ñu koy évacuer day jéggi dayoo, métti na lool it. Moonte ne président Macky Sall si ndajam conseil des ministres décentralisé ba mu woote woon sa Thiès waxoon nañ kon dañu ko defar, waaye ba fii frasali xëddeen. Daañu waxtaanee consul général bu Sénégal foofee sa Dakhla, Maroc. Dikkaat na ci tolluwaayu migrants yi foofee di ay sénégalais. Babou Sène nee na dale ko 1 fan ci weer avril 2023 ba léegi lu toll ci 1848 ci ay waay màngaan ñoo teeri jee foofee sa Dakhla sa Maroc di ay sénégalais. 1240 yi daanaka andiwaat nañu leen, ñoom la ñu war a andi wala sax jot nañu leen andi ba noppi. Kon 323 rek ñoo sa des ngir ñu war leen a mën a andi. Soxal ña faatu nag nee na juróom-ñeent la ñu wàññi di ay sénégalais. Babou Sène ay kàddoom di ngeen ko teelu ci biir jotaayu xibaar. Loole ak lañu saa toftal xabaar bi ci réew, tàggat yaram moo koy ndar képp, ngeen taaxirlu ñu xuus ci faram fàcce gi. Mambay Ndiaye moo nekk ci kàddu gi, si machine bi Chérif Bekkaay. Xibaar yi dees naka door talaatay tey ji 15 ci weeru août. Xam ngeen ne kon si la ñuy jëmmal Assomption, sunu mbokki chrétien yi di ko jëmmal, ñu koy woowee it dormition, en tout cas tradition orientale noonu la koy oowee Assomption. Mu mel ni kon nag ab yéegum xel mu sell mi mënees ñu ko jàppe ni Vierge Marie, moom mi nga xam ne mooy waajur bu jigéen bu Yeesu Krista. Xel mu sell mi daanaka ba mu matalee mission ci suuf, ñu ne kon nag dafa yéeg ci fee nga xam ne rek moo di ci asamaan si. Noonu la ñu koy dàkkantale, ndax liggéey bu nga xam ne matal na ko ci suuf, mu des nag kon si digganteem ak sunu borom la mu war a matale foofee ci asamaan si. Daañ ci dikkaat ci sunu yeneen jotaay xibaar na ñu koy jëmmaale fii ci réewum Sénégal.
Ñu waxtaan ci liggéeykat yi collectivité territoriale yi nga xam ne daanaka dañu sóob ci ab grève. 4 fan la ñu wax ne la ñuy banque seen yoxo, mu di 96 heures dees na ko door tey jii. Nee nañu engagement, détermination lañ ci àndal ngir nag ñu mën a respecter mboolem processus bu nga xam ne daanaka dafay gàllankoor statut liggéeykat yi nekk ci bokki moomeel yi di collectivité territoriale yi. Ndax nee nañu nag wax fa dëgg neex Yàlla, xel mu teey lañ sa amee jëm seen statut. Yokkuteem salaire yi moo koy firndeel. Xaatim nañu ko, waaye ñu bëri si ñoom gisuñu seen bopp. Seen porte parole la ñuy teewlu ay kàddoom.
Ñu fay ñi nga xam ne ni pare nañu, ñi si des jurisprudence la, ñi si bu ci weer ba ci topp ñu xool nan la ñu war a mën régulariser seen situation. Mercredi 16, jeudi 17, vendredi 18, grève bi dinañ ko observer ci Sénégal yépp.
Zik FM. Ñu waxtaanee kon xeexuk màngaan gi. Xam ngeen ne kon nag consul général bu Sénégal sa Dakhla, Maroc, def na ci ak taxaw seetlu. Babou Sène le wuyoo benn fan ci weeru avril 2023. Nee na lu toll ci 1848 ca màngaan yi ay sénégalais ñoo teer foofee ca Dakhla. 1240 yi andi nañu leen, 323 ñoo sa des. Babou Sène di ci dikk ak Younoussa Baldé.
Depuis mois d'avril am na sunu mbokk yu bëri yoo xam ne doon nañ dem Espagne, far yëf yi antuwul, marine royale marocaine bi jël leen, secourir leen. Biñ leen indee fii également, ñoom toll nañ ci 1800. Ci ñooñu 1200 dellu nañ Sénégal déjà. Am na ñoo xam ne 208 nit démb démb rek yegsi nañ Sénégal. Fi mu nekk ni 323 xale ñoom ñoo des fii Dakhla. Ci ñoom am na 10 xale yu ndaw yoo xam ne mineur lañ ak ñaari jigéen. Am na aussi 10 ñoo xam ne dañu feebar, donc ñu ngi ci hôpital yi, dem naa seeti leen. Aussi ñu ngi fexe gouvernement Sénégal lëkkaloo ak gouvernement Maroc ak gouvernement Mauritanie, mu ngi def lu mu mën pour que xale yi ñëpp si Sénégal.
Ñu desandi ak Babou Sène ba tey, ndax mu ngay xam ne ni kon soxal ñi sa faatu juróom-ñeenti képp la ñu wàññi di ay sénégalais. Ay kàddoom moom Babou Sène.
Lu jëm ci wàllu ñi nga xam ne dañu gaañu te nekk fi, waaw, amul benn nit ku nekk sénégalais koo xam ne bàyyi nañ fi sa néew depuis un an, contrairement à ce que li ñu wax. Situation bi nekk mooy am na juróom-ñeenti xelel yoo xam ne seeni néew ñu ngi fi. Juróom ñi benn gaal bu jóge woon Mbuur ak 189 nit moom moo leen indaale woon, juróom. Et puis aussi amoon na ay blessé ak ay malade yoo xam ne aussi gaañu nañ ci diggante bi, muy ñeent, mu nekk juróom-ñeent. Et puis kenn ci ñoom famille am bi ma jokkook ñoom, voilà, dans la commune de Malem Hodar, baayam jox na ma ndigal pour ñu denc ko fii. Incha Allah jël naa disposition yëpp, suba ak jàmm dinañ ko fi denc, voilà, selon le rythme musulman.
Kon mu ngoog, tey jii daañu ko denc foofee sa Dakhla di Maroc. Xanaa rek di fàttali ni kon président bu village des migrants mu ngay xam ne kon ni ki démb juróom-benn ci ay gaal dañoo réerati te ña nekkoon ci biir ëpp nañu ay téeméer ñu nga xam ne dañoo bëggoon mbëkki. Soxal wàllum ku faatu démb dañu faat ci anam gu doy waar sa Sam Notaire Géejawaay, benn tuut tànk 5 at sa la toll, Fallou Ndiaye. Mel ni kon l'enquête baa ngay wëy, am na kenn ku nga xam ne jot nañu ko ci téye. Police daanaka téye na ko ngir nag mën a xam l'enquête bi kooke kan la. Ñu ne moo di belle-mère am daanaka moom daal la ñu njort ni wala sax téye nañu ko ngir nag l'enquête bi. Bu ñu sukkandikoo nag ci ñu nga xam ne jigéen nañu famille bi lool nag, nee nañu waajuru ñi nga xam ne moom ñooy Fallou Ndiaye dañoo divorcé, nekkatuñu. Ma tax léegi 2 at xale bi dañu ko dénkoon grande sœuru papa ma nga xam ne ma ne sañ wax ne moom moo ko yar. Xibaar yi ci Zik FM, 9 waxtu tegal na 7 simili.
Zik FM.
Sa Mbuur la ñuy dem, commune bu Sindia, ngir waxtaanee tene teen tubaab taset yoon woowee nga xam ne daanaka sàkkutee fukk askan wi depuis 1978 moo di ñu defar ko ba mu jàppandi. Waaye nag tey jii ak nawet bi yoon bi dafa gën a jagadi, métti na lool sa ñoom. Daanaka ngir nga dem sa Mbuur da ngay wëri ba Malicounda. Boo amee sab malade di ko évacuer, daanaka lu nekk ngay daj. Moonte ne président Macky Sall waxoon na ne kon Dañ ko defar. Dige la woon ci ndajam conseil des ministres décentralisé ba mu woote woon sa Thiès. Ñu ànd Cheikh Alioune Badara Sonko.
Yoonu Teen Tubaab Taset mu nekk aw jàmbatu askan wi bi ñuy dund depuis 1978.
Vraiment, ku xool yoon, ku xool Teen Tubaab xam ne vraiment dëkk bu enclavé la, parce que su nawet xasee jot, c'est fini pour nga mën a dem tranquillement, coono lay doon.
Président de la République bu mu ñëwee Thiès wax na ko. Man mii fekke naa ci pose première pierre bu ñu doon wax ci yoon bi.
Ñoom sax ak nawet bi ñu nekk nii, bu ñu bëggee dem ba Mbuur faw ñu wiiri ba Malicounda, nawatina sax bu ñu amee ay malade yu ñu war a évacuer.
Pour ñu dem dañuy wiire dem ba Gandigaal, parfois dem ba Mbour pour mën a accéder Ngekoox, te dañuy jaar par des pistes yoo xamante ni neexul dem.
Distance la boo xam ne wax dëgg yàlla ce n'est rien, ça fait 6 kilomètres au maximum vraiment, mais depuis lors ba léegi gars yi ñu ngi programme pour defar ko, mais vraiment ça reste dëgg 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 dëgg.
En tout cas askanu Teen Tubaab di am yaakaar bu rëy ci liggéey nga xamante ne moom la président de la République Macky Sall defoon ci conseil des ministres yi ñu amaloon Thiès, mu sàkk woon ci Ageroute pour ñu defar wii lay yoon. Waaye en attendant jamono ji askan wi ñoom ñoo ngi taaba taaba ngir xool naka la ñuy doxee seen soxla. Alioune Badara Sonko moo doon jokkoo ngeen depuis Mbour pour la rajo Zik FM.
Jaajëf Alioune Badara Sonko. Ñu waxtaane kon soble si nga xam ne dafa manqué woon te xel tàmbalee dal, ndax nag ubbi nañu frontière yi ba 7000 ci ay tonnes daanaka dugg na ci Sénégal. Loole nag njëg li tàmbali naa wàññeeku, ndax 24 000 la sac bi doon jar, léegi mi ngi ci 20 000, donc 4000 francs jot nañu ko ca wàññi. Te loole nag mënees nañu jàpp ne dana gën a wëy, ndax nag am na geneen soble gu nga xam ne ñu ngi koy xaarandi. Ñu ànd Cheikh Awa Traoré ma ñu defal ak doxantu sa marché.
Ca marché Gueule Tapée bu Cambérène nemmeeku nañ fa ab coppite bi soble importé bi dikkeek léegi.
Actuellement nii nag moom seeroon na lool, waaye tey moom mi ngi wàcc. Amoon na demoon na ba ci ay 24 000, tey demaat na ba ci 20 000. Waaw, kon xam nga ni fii suba bu ñëwee gën a day gën a wàcc rek, nu mu gën a amee rek day gën a wàcc. Après daal ñoo ngi wax ay 7000 tonnes daal la ñuy wax actuellement nii. Waaw, fii màggal kay soble dana doy incha Allah, am nañ ci yaakaar de.
Moom nag mi ngi dikkaat ci li tax soble local bi manqué woon.
Local bi dafay doy sëkk sëkk sëkk, mais ren dañ ko jaay bitim réew ba pare bu nu ñorlee duñu am dencukaay. Xam nga soble dafa am ay qualité, am na buy jóge Fuuta, am na buy jóge Ganjool, am na buy jóge ci ñaay bi, am na beneen buy ñor sax bu ñuy wax sonsa. Boobu fekkoon dana ay dencukaay ñu fay denc yooyu, bàyyi waa Fuuta ñuy écoulé, bu waa Fuuta jeexalee ñu jël waa Ganjool ñuy écoulé, bu waa Ganjool jeexalee ñu jël zone de ñaay bi ñuy écoulé. Moom daal état bi na jàppale baykat yi ut ay dencukaay, jeex na, parce que àdduna bi gis nga soble fépp la cher ci àdduna bi actuellement nii.
Doonte njëg li wàññeeku na, kii di jaaykatu jën ci marché bi ñi yëgal ni dafa metti ba léegi ci ñoom.
Fan yee daal 1300 la doon jar, tey jii la jar 1100 francs. Du yoon, du yoon, du yoon, du yoon. Ñi koy jaay xam nañ ne cher na, dépassé na.
Fii léegi yeneen arrivage soble di dikk, commerçant yi ñi xamal ni njëg li dina gën a wàññeeku.
Traoré muy soble si, xam ngeen ne askan wi ñu ngi ciy jànkonteel ay jafe-jafe. Courant bi waxi noppi, internet bi yokku na, njëgal dund gi yokku na, boolu jàmbat lu fees del daanaka la askan wi enu, waaye dafa mel ni gisuñu ku leen ca wàllu, ndax nag sunu autorités yi ñoom li leen yitteel du leen dul wàllum politique, moo xam nguur gi, opposition comme pouvoir. Li koy firndeel moo di président bi ak gouvernement moom daanaka jamono ji ñu ngay calculer jëm ci présidentielle 2024. Dañu am candidat, kan mooy seen candidat? Loolu moo leen yitteel jamono joojee nga xam ne askan wi ci boppam nga xam ne ñoom ñooy tànn fu mu nekk nii, dañu leen bàyyeex problème yi nga xam ne ñu ngi koy dund, boolu jàmbat lu fees del ñu enn ko te antanuñ ko. Ñu ànd seet taxaw seetlu bu Fatou Abdou Ndiaye.
Seetlu gi genn la, Sénégal daañu wax lépp ba mu des wàllu koom ak yenn question yi nga xam ne soxal na askan wi. Saa bu nu xëyee ci quotidien yi, rajo yi wala télévision yi, li ñuy waxtaanee mooy mbirum politique. Politique suba, politique bëccëg, politique guddi. Sunu way politique yi sax ñu leen di xaar ci question yu am solo, mu mel ne duñu cay wax lu bari, tuuti rek lañ cay wax. Leen gën a ñor bokk na ci fichier ba, parrainage ak nañuy def ba bokk ci élection. Tey jii li nga xam ne moom la askan di jàmbat bokk na ci sertek njëgum dund mi. Dund bi seer lool ba jéggi dayoo, ngir nga gis jën, gis ndawal, kenn mënu koo teg gët. Soble moom kenn waxaale wu ko, soble su seer lool boole ceek jafe. Askan wi daanaka saa bu nu xëyee di ko jàmbat, ñeente fekk si bariwul. Daanaka ci jamono yi ñaari way politique rek lañ dégg ñu koy wax, ku ci mel ne Bougane Gueye Dany ak Guy Marius Sagna, ñu mel ne sax kuy wàllu askan wi. Débat bu pauvre lool ci Sénégal, ne débat bi mënoon naa dem ci wàlluk njàng mi, dem ci wàlluk formation ndaw yi, dem ci wàlluk màngaani gi ndaw yi di dem ca biti réew, waaye mbënn mi nga xam ne yenn ci ay gox ñi nga koy dund. Ay question yu am solo yoo xam ne waroon nañu ko saytu, waaye sunu way politique yi duñu ko def benn yoon. Seetaan sax lay nuru ne def nañ ko askanu Sénégal.
Ci ma ngoog Fatou Abdou Ndiaye, loolu moo ñu may sax ñu waxtaanee kon wàllu politique ak candidature bu Benno Bokk Yaakaar jëm ci présidentielle 2024. Njiital groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar sa pencum ndawi réew ma, Oumar Youm, nee na nag wax fa dëgg na yàlla, bu dee tànn rek, président Macky Sall tànn na ba noppi, te nag tànneef bi gën la def, te loolee léegi rek askan wi xam kan la tànn. Ay kàddu la yu mu yëkkati, ñu teelu ko moom maître Omar Youm.
Président mu ngi ci liggéey bu baax a baax a baax, te li si des bareetul, parce que normal na nag ñuy mu jël temps pour waxtaan ak njabootam, waxtaan ak Benno Bokk Yaakaar pour avoir le meilleur candidat, le meilleur profil, mais aussi mu concerté wu bu baax ba nga xam ne yàqu-yàqu yi si séntu mën na am duñ ko ci gis. Donc loolu aussi c'est important, le temps de la concertation, de la consultation. Après, bientôt certainement sera la décision. Ñu ngi xaar décision boobu pour mën a mobiliser. Non, délai bi gàttul, y a pas de problème. Am na ñu bëri ñoo xam ne dañuy nekk candidat te pareeguñu, donc loolu amul benn problème. Candidat moom, l'essentiel mooy ñu xam ko avant ñu dugg ci parrainage, loolu moo am solo.
Wàllum jàng mi la ñuy waxtaanee. Lu toll si 155 000 ci ay candidat ñoo sooboon ci joŋante baccalauréat ren jii. Ña ca am ñu ngi toll ci 70,007. Kon nag am nañu seen lijaasa, dañ leen war a orienté ci université ak institut d'enseignement supérieur public yi. Donte nag mën naa am ay jafe-jafe, waaye terewul objectif bi nag dinañu ko atteindre, bu ñu sukkandikoo ci ministre bi ñu dénk wàllum jàng mu kawe mi, xeltu geex wàllum innovation, di maanaam xeltu gi ngir andi lu yees. Mu mel ni it amal na installation commission nationale d'orientation nga xam ne ñoo war a nag sëgg ci orientation nouveau bachelier yi. Commission boobu taxawal nañu ko. Commission bi nag ko jiite moo di professeur Wuri Ba. Door nañu liggéey ba wuuteex atum daaw ba nga xam ne daanaka commission ba liggéey ñu ngi ko door weeru octobre. Professeur Moussa Baldé, ministre de l'enseignement supérieur ak recherche scientifique et innovation, ay kàddoom ak Cheikh Ahmed Tidiane Seck.
Orientation bi, at yëpp daanaka ñu ngi ko doon def à partir du mois d'octobre ba ay mai. Ñun nag biñ ñëwee dañoo waxoon ne ñu fexe ba orientation bi bu bac bi jeexee rek ñu commencé. Loolu nag presque mun nañu wax ne promesse boobu tenir nañ ko, parce que tey le 14 août lancé nañu processus orientation, maanaam étudiants yi war bacheliers yi war nañu mën a commencé seen process pour ñu orienter leen. Bëgg nañu nag processus bi mu jeex bu vraiment yàggee ci fin octobre. Donc loolu en tout cas moo nekkoon suñu mbébét. Université yi dañ doon jàmbat ne bu ñu leen orienté ay étudiants mois de mars, day fekk ni ñoom sax pare nañ presque seen premier semestre, wala boobaa dañ koy obligé reprendre. Donc loolu moo tax ñu bëggoon vraiment bachelier yëpp, université bu nekk nga xam yan bachelier nga am à partir du mois d'octobre, comme ça nga mën a commencer sa année normalement.
Ñu waxtaanee situation ba ca Niger. Xam ngeen ne kon Sénégal nekk na ci wàccaayu ko yóbbu lu toll ci 800 ci ay éléments di ay takk der ña nga sa Thiès. Foofu la ñu leen dajale ngir nag si wàccaay lu mujj li. Ñu jàpp ne kon ña ñooy priorité ngir nag ñu tànn moo di ña nga xam ne mooy troupe ba demoon ca MINUSMA ca Mali. Ñoom nag ñu fës ne bokk ca ña CEDEAO di dajale ngir nag ñu intervenir foofee sa Niger. Leeral yax Fatima Diop.
Le Sénégal semble ne pas perdre trop de temps pour une éventuelle.
Mu ngook ñuy jégalu ci nasaraan gi. 800 ci ay élément la ñu di ay takk der, di ay sénégalais ñu war a bokk ci takk der ya CEDEAO war a yóbbu sa Niger ngir nag nguur ga ñu war koo mën a jël jox ko civil ya, ndax nag takk der yi, maanaam junte yi militaires yi, daanaka ñoo foqati nguur ga, ñoo fa toogandi. Nee nañu nag fii ci Sénégal ñu ngi leen dajale sa Thiès ngir nag ñu mën a nekk ci wàccaay lu mujj li mën a dem. Leeral yeex Fatou Mata Diop.
Sénégal dafa mel ni perdre benn yoon temps nga lu jëm ci wàllub intervention militaire bu CEDEAO bi ngir nag ñu daal di delloo si li leen di rek ordre constitutionnel foofee ci réewum Niger. Mbir yi mu ngay leer bu baax ci biir l'armée nationale bi le. Mu mel ni nag am na groupement bu toll ci 800 militaires yoo xamante ne ñu nga ca Thiès, am ay personnel yu état major ak tamit élément yu DETSEN 12 yu MINUSMA. Organisation régionale bi nga xamante ne nag dafa lancé woon ab ultimatum ci putsch yi ngir ñu daal di delloo si njiitu réew ma woon di Mohamed Bazoum ci ay fonction. Moom dafa mel ni dafa maintenir li lee di option militaire bi. Waaye nag ci bataaxal nag boo xamante ne général Mbaye Cissé di chef d'état-major général des armées ak délégation bu sous état-major général bu division Fulgence Ndour dafay confirmer rek regroupement bu détachement sénégalais bi. Message boo xamante ne itam dafa mel ni ne troupe sénégalais yi opéré woon ci MINUSMA bi foofee ca Mali, ñoom lañ fas yéene déployé ngir ñu amal opération bu CEDEAO bi foofee ca Niger.
Ci fàttali nag, organisation bi mu mel ni nag du ñëpp ñoo d'accord ci ab intervention militaire, ndax junte bu Niger bi am na nag ndimbalu junte malienne bi, guinéenne bi, naka noonu bu Burkina Faso.
Fatima Diop, ña nga xam ne ñoo amal coup d'état bi foofee sa Niger, xam ne nañu kon nag seen bëgg-bëgg wala am nañ xemmemteef yóbbu ci yoon kii di président ba Mouhamed Bazoum. Lañu ko toppee bokk na ca haute trahison, atteinte à la sûreté du pays. Jamono joojee nga xam ne CEDEAO mu ngay waaj a kon bàyyi ay militaire am foofee, yebal leen ca Niger ngir nag ñu mën a intervenir fuqati waat nguur ga, delloo ko civil ya. Ñi nga xam ne ñoo amal coup d'état bi nag nee nañu ñu ngay ñaawlu CEDEAO daan yi nga xam ne daanaka jamono ji mu ngi koy teg ci kaw Niger. Nee nañ daanaka tegguñu ko fenn, sanction bi daanaka mënees naa ñàkk. Bataaxal la bu nga xam ne jot nañu ko jàng ci télévision nationale ba, ka ko jàng du kenn ku dul colonel major Amadou Abderrahmane. 9 waxtu tegal na 18 simili.
Actu Sport.
Tàggat yaram, benn ponk arab buy Arabie Saoudite dafa mel ni jamono ji moo nekk ci donkaasu gi, mu ngay wéyal ay ndamam ci ndorteel atum 2021 2023 gi, ndax bëri na ci ay kàngam di ay ndaanaan ci wàllum football ñi nga xam ne dañu rejoindre Saudi Pro League bi nga xam ne daanaka ñoom ñëpp dem nañ wutali ñu fa, dem nañ wutali fa. Te neen nag noppeegul, ndax nag soo moytuwul dina am yeneen ñi nga xam ne ay kàngam lañu ci wàllum football yoo xam ne daañ dem sa Arabie Saoudite signé fa contrat. Ñu ànd Cheikh Sadio bi bu ko ci ay leeral.
Football bi jamono ji dafa mel ne lu soppeeku. Ay temps nag, joueurs yi nga xamante ne dañoo amoon yenn âge yi, bu ñu bëggoon bàyyi football, dañ daan dem rek États-Unis wala sax Chine, daal di fay jeexale seen carrière. Waaye dafa mel ne pays arabe yi dañoo fuqati mbir yi si ñoom. Ñoom nag koppar gu bëri la ñuy teg ci table yi, te loolee ngir joueur rëcc ca day jafe lool. Lépp mi ngi tàmbali ci décembre 2022 ba Cristiano Ronaldo di résilier contrat am bi ko lëkkaloo woon ak Manchester United, daal di fay jóge nag wutali Arabie Saoudite ci équipe bi ñu naan Al Nassr. Lii nag daal di bett ñu bëri bëri, waaye nag 400 millions d'euros lay Cristiano Ronaldo di laal. Moom nag dafa mel ne ñëw gi mu ñëw ci Arabie Saoudite tax na ay ñoñam yu ci bëree bëri bëgg ñëw min ñëw tenter aventure bi, xool lu muy joxe. Te weeru juin bii mujj rek ci la Karim Benzema daal di jóge Real Madrid ba nga xamante ne def na fa 14 at, daal di fay jóge wutali Al Ittihad, topp ca compatriote am français bi di N'Golo Kanté mi nga xamante ne moom it club boobee, même club bi la daal di dem. Ñu daal di ciy teg ay weer, daal di gis nag internationaux sénégalais yi commencé céder tentation saoudienne bi. Ku ci mel ne Kalidou Koulibaly, ginnaaw ba mu defee Chelsea benn at, jóge na fa wutali Al Hilal FC, beneen club saoudien boo xamante ne signé na ab international sénégalais mu di Edouard Mendy. Waaye nag ki kenn xaarutoon mu di Sadio Mané mi nga xamante ne ñëpp dañoo foogoon ne day toog Bayern daal di fay confirmer, moom nag mujj na faa jóge daal di rejoindre Cristiano Ronaldo mi nekk ci Al Nassr. Beneen international sénégalais bi di Habib Diallo nekk na ki ci mujjee dem, moom mi am 28 at. Lan doon am ci Strasbourg faaw nga daal di koy multiplier par juróom ngir mu toll noonee. Pro League bi nag dafa mel ne jamono ji dafay teg ay luwaam di jënd grand footballeur yi, te loolee nag bu naree wéyandi boo moyul menace bu métti métti lay doon ci championnat européen.
Jaajëf Sadio Abibou Ka. Ci loolee la ñuy ndar keppe bi la jotaay xibaar. La ca gënoon a fës moo di liggéeykat yi bokki moomeel yi dañu soobu ci ab grève. Tey ji lañu ko door 96 heures, maanaam 4 fan yi nga xam ne dañuy banque seen ak yoxo. La ñu bëgg moo di yokkuteg salaire ga nga xam ne daanaka annoncé nañ ko mu maase ba ñu gis ci seen bopp. Yoonu teenu tubaab taset sa Mbuur, commune bu Sindia, doléance bu yàgg la, jagadina yoon wa dañu bëgg ñu defar ko mat 1978 ba léegi ñu ngi koy jàmbat, te dafa gën a tar ak nawet bi nga xam ne daanaka ngir nga dem sa Mbuur faw rek nga jaari ca Malicounda, da ngay wër. Boo amee sa maladie da ngay wër ba sonn, te loolee métti na lool. Moonte de président Macky Sall daf leen diggoon ne dana ko defar ci ndajem conseil des ministres décentralisé ba ñu woote woon sa Thiès. Consul général bu Sénégal sa Dakhla def na taxaw seetlu ci waay màngaan sénégalais ya fa ne. Moom Babou Sène nee na dale ko 1 fan ci weeru avril 2023 ba léegi lu toll ci 1848 ca ay waay màngaan di ay sénégalais ñoom ñoo yëg si foofee sa Dakhla. 1240 yi andiwaat nañu leen ci Sénégal. Ña sa des moo di rek 323. Daanaka nag soxal ña sa faatu juróom-ñeent dong si la ñu.